Gars yi, ñu avancé, temps amul. Ok, dañuy avancé. Eh gars yi, ngeen baal ma de, bala ñoo avancé rek, Sadio Mané, Sadio Mané, damay wax ci moom lu tuuti ak Macky Sall, ñu doog a jublu ci cas bi. Sadio Mané, gars yi, Sadio Mané sénégalais la. Sadio Mané sénégalais la, gars yi, sénégalais la. Sadio anamu photo Sadio Mané man ndax yor naa ko fii. Ok, Instagram teg naa ko, mais fii moom gisuma ko fi quoi, gisuma ko fii, c'est difficile pour ma di ko wër. Ok, tantôt yi da ngeen may dégg li ma leen di wax. Gars yi, damaa bëgg ñu xam ne Sadio Mané doomu réew mi la. Sadio Mané sénégalais la. Il est le meilleur Afrique ba Afrique jeex. Sadio Mané moo fi dàq football, ñépp ko ko nangul. Day dugal, day gis di dugal, di dugal ay bii yu rëy. Mais ñaanal leen ko mu jël ballon d'or bi, même bu jëlul première, ngeen ñaanal ko ngir Yàlla ak war a suuli mu deuxième, moom da koy jël far force. Première kay laa bëgg mu nekk ca kaw. Ñaanal leen ko te ngeen bàyyi hypocrite bi ni ngeen nekke, neexuma. Sénégalais boo gis muy esset Benzema, Benzema ballon d'or, Benzema. Mais Benzema indi lu ñu coupe d'Afrique. Gars yi dañuy waxante dëgg, Benzema indi lu ñu ndeyi coupe d'Afrique, te coupe du monde bi Sadio Mané la ñu yaakaar. Léegi ñun lan mooy suñu devoir? Ñu rendre ko félicité ba nga xamante ni day kontaan. Bu nekkee ci coupe du monde bi day rayante def le tout ban jot coupe du monde. Sa waay, ñun Benzema defu lu ñu gat, xamuñu yaayam, xamuñu papaam, xamuñu ndijaayam, xamuñu dara ci Benzema. Ay mbokkam xamuñu ko. Ñee ñi ngi jàggal la xar xaban si bax baas la ñuy làkk, ñun ñuy làkk wolof, mënuñoo bokk. Na nga def maa ngi fi la ñuy wax, ñee di wax xay fa xaal xawma lan ak lan ak lan, bokkuñu. Ah, amuluñu benn importance Benzema, amuluñu benn njariñ. Ñun sénégalais lan, ñun kii mooy sunu joueur, ñun Sadio Mané lan xam, Sadio Mané lanu miin, kii lanu xam. Gaay bokkuñu dara Benzema. Ñaanal leen kii ngir Yàlla ak war a suuli. Ñaanal leen Sadio Mané, joueur la, grand joueur la, moo dàq football Afrique. Waaye ñaanal leen ko nag mu jël coupe bi wala dara. Ah, man damaa sonn quoi. Hypocrite baaxul, nit da ngay gëm sa bopp, da ngeen di gëm seen bopp. Sénégalais da ngay fier nga doon sénégalais, gëm sa bopp. Mais yéen gëmu leen si ngeen bopp. Benzema fii, Benzema fee, lan mooy Benzema? Lu muy làkk kan moo ko xam? Sa waay, nan waxante dëgg. Bu loolu jàllee na gars yi, damay ñëw ci benn point après jublu ci cas bi directement, parce que man suba damaa war a liggéey, moo tax tey defuma ko minuit. Ok, beneen point bi may ñëwaat mooy Macky Sall, président Macky. Non mais man photo Macky Sall mënuma koo taf, mais garaawul gars yi. Sa tat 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 gars yi, man nag duma Macky quoi, mais dama leen wax benn affaire. Macky il est très dangereux. Xam nga lan moo tax mu dangereux? Parce que dafa mën a politique. Sa waay politique la man. Xam nga Macky waxoon na fi ay temps mu ne opposition bi dinaa ko gën a tuutil. Xam nga tey jii jël na Serigne Modou Kara mu daat koy fol li nga xamante si nii moom mooy ambassadeur DP du P xawma DP. Maanaam tey jii Gambie bu doon xeex ak beneen dëkk, Sénégal war cee am lu muy wax, Serigne Modou Kara mooy dugg ci jet privé bi dem ba Gambie waxe ki nga xamante nii moo waral xeex bi. Ba pare nag def ko conseil des ministres. Mais kii moo mën a politique. Wax dëgg Yàlla moom politique moom da koo mën quoi. Man duma Macky, duma Sonko, duma kenn, mais Macky Sall ci boppam moo mën a politique, dafa mën a politique. Te nag des na de, Macky nee na des na, am na ñeneen ñoo xamante ni danañ ñëwaat. Fi mu toll nii nag sëñ Modou Kara esa bii nag day commencé di laal ci jet privé yi, di dem ay Arabie Saoudi di wax ak ñoom, di dem ay waay yow non sëñ Modou Kara lii mosu ko am. Sëñ Modou Kara musu am lii, day commencé di laal jet privé yi ndànk, ay Arabie Saoudi fu ne mu teg fa tànkam, teewal fa Sénégal. Problème bu mu mënti doon moom mooy dem mu régler ko. Buñ ca amee parti moom moo war a dem toog wax ak ñooñu. Lépp loo xamante ni paix da koy woote rek, sëñ Modou Kara moo fa war a taxaw. Lépp loo xam ne Nii pee da koy woote rek, sëñ Modou Kara day laal jet privé. Non, moom mooy Macky Sall moo mën a politique. Non, Macky dafa mën a politique. Gars yi, xam nga nit ki da nga koy nangul li nga xam ne Yàlla may na ko ko. Macky Sall ku mën a politique la. Man xam nga man du sama yoon newul ci ay Macky Sall ak Sonko, mais dafa mën a politique quoi, dafa aay. Maanaam moom dafa aay, daa xam politique. Politique la xam ci boppam, dafa aay ci boppam. Non, dafa aay de, il est très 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 dangereux, dafa dangereux de. Politique la xam, daa xam politique de. Waaw, da ngeen a xamul nag, mais politique rek la dafa xam politique quoi, da koo miin, dafa mën politique. Waaw, ok, bon gars yi, su ko defee ñu jublu ci cas bi. Sama nombre de vues yi nag dee leen ma ko fotol, parce que damaa bëgg a comparer Instagram bi ak Facebook bi. Facebook maa ngi ci ay 3100 personnes. Yéen matagu leen 3000, mais léegi ngeen egg fa. Yéen waa Instagram, gaaw leen mat 3000 bala maa jegg ci cas bi. Ah, aw ma temps de, kat leen ndeyam, gaaw mat 3000. Wa da ngeen may yëpp yéen. Facebook moom mention spéciale, ñoom direction 4000 lañ jëm. Ah, Instagram yéen gaaw leen, matagu leen 3000 de, na gaaw tuuti bala maa jubli ci kaa bi. Kii mooy Caba. Caba, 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 ana photo Caba? Ana photo Caba waay? Sarab nday yi rek. Gis ngeen kii làq kanam gi nii, gis ngeen kii, kii ngeen di gis nii, Caba Sekk la tudd. Kii yéen a koy gis yéen ñëpp, gis ngeen ko bu baax, gis ngeen ko bu baax, xool leen ko bu baax, xool leen ko bu baax. Sénégalais la, Caba Sekk la tudd, moom lay wuyoo ci turam. Dubaay la nekk. Moom la naar bi jël, ah, jox ko xaj bi. Xaj bi di mar, di mar lëf li, di ko mar, di ko mar, di ko mar. Noo xaj a bëgg lëf, jàpp data bi di ko mar, di ko mar, di ko mar, di ko mar ba tàng, dugal koy bi di ko kat, di xaj bee koy kat ba daanu. Léegi imaginel tey jii xaj bi am ak doom ak Caba, maanaam xaj bi am doom ak Caba, lan la Sénégal di mel? Doomu nit ak xaj. Xaj bi da koo kat laa la wax ba daanu. Vidéo yépp laa leen di wan. Xaj bi da koo téye di ko kat, jàpp Caba di ko kat, jàpp kajata Caba di ko kat, jàpp Caba di ko kat ba daanu. Daanu la def xaj bi. Xaj a bëgg lëf, lëfu nit mu yow xaj nga doo dem ci xaj yi nga katt ko, jàpp lëful Caba li di kat ba daanu. Jàpp Caba di ko kat laa la wax ba daanu. Caba Seck sénégalais la, ma nga Dubaay. Vidéo yi naa leen ko dugalal ngeen gis lépp li ma leen di wax, comprendre nga? Tey vidéo yi Kocc dina dugal, man dinaa dugal. Chaque benn bis bu nekk dinaa leen génneel ñaari sénégalais. Déggoo ma de, bis bu Yàlla sàkk dinaa leen génneel deux ba ni ni matee ñoom, benn par benn. Sénégalais yi nekk Dubaay, moo xam influenceur nga, moo xam da ngay TikTok, yaa xam looy def, chaque jour dinaa leen may ñaari vidéo ci sénégalais yooyu ñi nga xam ne ni ñi ngi Dubaay. Man sa waay, gars yi dañuy waxante dëgg te Yàlla tax. Léegi yow xaj bi bu kattee Caba, Caba ëmb. Léegi Caba bu ëmbee nu muy demee? Bu Caba amee doomu xaj nu muy demee? Bu ko xaj bi ëmbalee nag, bu ko xaj bi ëmbalee nag, nan waxante dëgg. Xaj bi yéen barki gis nga jigéen ñu bari ci Sénégal liggéeyatun, bëggu ñoo am jëkkër. Xam nga lu tax? Yu mel nii koo ci gis mu teg garafaas mun ta nekk. Gars yi il faut ngeen, gars yi il faut ngeen sama verre yi damaa war a dindi ndayam sax, mais su ma ko dindee du ma gis commentaire yi bu baax. Sama yaram commencé naa tàng. Red Bull bi faaw ma rof ko ci lëfal nday ni tey. Imagineel gars yi, billet Dubaï, billet Dubaï xam nga lan lay jar? Presque 1 million lay jar wala 1 million 200 billet Dubaï. Nga yegg Dubaï war a jël hôtel 2 semaines wala hôtel benn semaine, wala nga def fa 3 jours wala 4 jours, hôtel ngay dal.
Fan la xale yi nekk? Liggéeyut. Boo yi ngeen gis ñuy dem Dubaay, liggéeyut, defuñu fa dara. Nee naa leen bee Dubaay 1 million lay jar wala 1 million 200 pour départ Dubaay dem bee bi kese. Boo yeggee da ngaa war a jël hôtel 4 jours, 4 jours nga war a jël hôtel wala 3 jours. Kan moo la koy fayal? Du ñëpp nag, mais boo yi bari di dem Dubaay fii liggéeyut, liggéeyut, defuñu cottu ndeyam, yoruñu xaalis. Non, liggéeyut. Sa waay, dañuy waxante dëgg. Boo yu bari ñu ngi dem Dubaay, yoruñu dëjjaw ndeyam, amuñu xaalis. Booy yi liggéeyut, yoruñu xaalis, amuñu xaalis. Da ngay gis booy yoo xamante ni dañuy dem Dubaay, nga yaakaar ne ñoom ñoo ci nekk. Suñu wàccee Dubaay, booy liggéeyun, man maa leen koy wax, liggéeyun, defuñu dara, amuñu xaalis, amuñu xaalis, liggéeyun, mënuñoo ne. Xam nga affaire bi maanaam dafa am, il faut ñu am loo xamante ni dañ koy waxtaane. Xale yu jigéen yi léegi ñu ci bëri nangootu ñoo am jëkkër. Xam nga lan moo tax nangootu ñoo am jëkkër? Parce que yu mel nii moo tax nangootu ñoo am jëkkër, bëgguñu jëkkër. Ci yii la ñuy business di ci dox. Merci Facebook, yéen a ngi ci 4000 personnes. Instagram sax mi ngi waaj egg 4000 moom it. Ci yii la ñuy dox. Xam nga ci lan la ñuy dox? Ci lii affaire u jaaxaan. Yegg fële ay naar. Man barke alxuraanu karim, je préfère man ma doon pauvre 40 000 fois may juutu xaj di ma kat. Imagineel xaj di la kat, loolu dayul de. Naar yi di juutu, ngay ŋàppi sa gémmiñ, naar yi di ci day ay day nga koy lekk. Mais sa waay, dafa am loo xamante ni bu ma ko imaginer rek nara kat nday dëkk bi. Imaginer yow nga ŋàyyi sa gémmiñ, naar bi di day ci biir, ngay lekk day, ñu boole la xaj muy lay juutu di kat sa ndey bay daanu. 40 000 fois pauvre moo ma gënal juutu man xaj di ma kat. Sa waay, am na yoo xam ne nii du yëfu nit. 40 000 fois man ma nekk ko pauvre moo ma gënal may juutu sama data bii li kooyu nit war a dugg, kooyu xaj di ci roof. Mais c'est honte. Mais lii dafa ñaaw. Lii dafa ñaaw. Xam nga lan moo taxoon sànq ma affiché photo Rango? Rango ngi ni, dama ko affiché léegi. Xam nga lan moo tax ma affiché ko? Damaa woo Caba. Caba mii dama ko woo téléphone, man maa ko woo appel. Kii numéro am Dubaay, maa ko woo appel ne ko dinaa doxaan sa ndey si live bi. Mu daan ne ma affaire bi de du man kese. Yaa ngi dégg? Daan may bolek bëri na ci ay sénégalais. Yaa ngi dégg? Di wax ba tudd Rango. Moom man tudd ma ko de, man waxuma Rango moo def de, dama ne la moom moo ko cité ak yeneen i tur. Man daal en tout cas li ma leen mën a permettre, xam nga mooy lan? Chaque jour, bis bu Yàlla sàkk, dinaa leen dugalal ñaari personne, incha Allah. Bu fekkee Yàlla li mu mayee dañul, chaque jour dinaa live dugalal leen ñaari cas ci sénégalais yi. Waxuma nag Rango moo def dara, dama ne la dama kaa woo téléphone, man maa ko woo appel. Waaw, waxuma naan ay Rango moo Rango, waxuma leen dafa def dara nag. Damaa bëgg mu leer. Xam nga mën ngaa wax dara ñu dugal la ci naan ay da nga koo affiché. Déedéet, déedéet, du Rango dem na Dubaay, mais ñi dem Dubaay bëri nan. Ñi dem Dubaay kenn mënu leen a jeexal. Am na ñoo xamante nii buñ leen limee àdduna bi tukki. Dama ne am na ñoo xamante nii buñ leen tuddee cité leen àdduna bi toj. Am na ñoo xam ne buñ leen tuddoon àdduna bi toj. Xam ngeen kii? Kii xam ngeen ko? Kii ma leen officiel, xam ngeen ko? Ku xam kii wax ma ko, ku ko xàmmee Sénégal wax ma ko. Borom kanam gii sa waay, man ñoom ñëpp laay génnee. Soo leen ko xamul ma wax leen man mooy moom mooy kan. Ku xam kii nga wax ma ko. Boo leen xamul kii ma wax leen man mooy moom mooy kan. Sénégalais bi ku ko xam, xool leen ko bu baax. Boo leen xamul kii ma wax leen ko. Xam ngeen kii? Sénégalais bi xam ngeen ko wala dama leen a war a wax kan la?
Sénégalais bi ma affiché. Kii moo ngi tudd, kii ma affiché nii moo ngi tudd Bichette Thomas. Ay sëba lay jaay. Bichette Thomas ci ñi demoon Dubaay la, ñi naar yi doon kat di day seen gimiñ ji ak di leen baaraam, ci la bokk. Bichette Thomas ay sëba lay jaay, sénégalais la. Ay sëba lay jaay, sëba. Bichette Thomas ci la bokk, sénégalais la. Mi ngi nii, seen mbokkum sénégalais la. Déggoo li ma leen wax? Nee naa leen kenn si ñoom benn par benn dinaa leen affiché. Képp koo xamante si nii bokk nga ci lii, képp koo xamante nii bokk nga ci, dinaa la affiché benn par benn. Chaque jour, chaque bis bu Yàlla sàkk, dinaa leen tegal ñaari personne. Dama ne la bis bu Yàlla sàkk, chaque matin bu ma yeewoo man Adamo, bu yee li Yàlla mayee dañul, dinaa leen afficher fii ñaari personne. Liste bi nag joruma ci ñëwaat, jorumay ñëwaat ci liste bi, parce que liste bi xam ngeen ko. Liste bi joruma ci ñëwaat. Foog naa yéen ñëpp gis ngeen ko. Ok, xaar leen ma ñëw. Liste baa ngi nii, gis ngeen 43 fii la. Fii mënut a génn bu baax, mais gis ngeen ñi nombre yi ñu bind nii, nombre yi ñu bind nii yëpp, képp koo xamante ni sénégalais nga, dinaa la teg man ci live bi. Yaa ngi dégg, feeñal la ba nga génn, incha allahu rabbi. Liste bii ngeen di gis nii, c'est que damaa gisul liste bu baax parce que sama beneen téléphone bi nekku fi. Xaaral ma woon leen. Gis ngeen ko nii, 43 filles sénégalais, 11 miss, déglu leen bu baax, 11 miss, 14 tiktokeuses. Te man tiktokeuses yi demoon Dubaï yëpp xam naa leen. Tiktokeuses yi nga xam ne jóge nañ fii dem Dubaï yëpp xam naa leen. Déglu leen bu baax, 11 miss, 43 filles lan, 11 miss, 14 tiktokeuses. Yaa ngi dégg, 13 mannequins, 2 animatrices rajo ak télé. Liste baa ngi nii. Ñi nga xamante si nii man daal, ñi nga xamante si nii daal sénégalais lan, muy sunu doomu réew. Beneen lëf nag, man nag naar yi bu nu kattee ivoirien sama yónni wu ci datab mauritanien mën nañ koo sax boole ci biir, amul problème. Lëfu Cameroun sama yónni wu ci, data burkinabé sama yónni wu ci, lëfal Congo sama yónni wu ci, datab nigérien sama yónni wu ci, datab dominicana sama yónni wu ci, ah lëfu Mali resuma ko. Mais lépp loo xamante si nii lëf la loo xamante nii datab Sénégal lañ ciy wax, lu jëm ci sénégalais dinaa la génnee. Ñoom ñëpp nag laa wax, xam naa ña fa demoon, xam naa ña fa nekkoon, du ma tudd kenn, du ma waxugun dara. En tout cas daal ñaari tur jox naa leen ko tey, mu nekk Caba Seck ak ki nga xamante si ni moom mooy Bichette Thomas. Ñaar ñii ci la ñu bokk, leer na ma moom naññ, incha allahu rabbi.
Dinañ ko dugal moom tamit. Képp koo xamante si nii tiktokeuse nga, man moom ña fa demoon xam naa leen. Xam naa, nee naa leen man Adamo lu ma yëg mu siiw ci bu may neex, mais du ma fen. Ku mën a nettali laa, wax naa leen ko léegi. Man damaa mën a nettali, waaye fen moom du ma ko def. Lu ma wax rek daa fekk ma maîtriser ko. Pour lan? Lan moo ko jar lan? Ah, imagine leen tey jii Caba Seck, imagine leen tey jii xaj bi ëmbal ko. Léegi boo xaj bi bu ëmbalee Caba luy xew? Laaj naa leen ko ci commentaire yi. Dama ne la Caba bu ko xaj bi ëmbalee luy xew? Kocc, ndax yaa ngi en ligne? Kocc, Kocc, bu fekkee yaa ngi en ligne nga bind ma waay ne ma yaa ngi en ligne. Kocc, ma ne ndax yaa ngi en ligne? Kocc ak a bëgg turam, xool ko mi ngi bind lu mu wax, maa ngi en ligne. Moom ok lay xaar. Kocc ngi nii, maa ngi en ligne. Ma ne ko ok da lay xaar nga jox ko ok mu katt ndeyi vidéo yi. Mais nag tey booy, tey dama lay bàyyi nga dugal ci site bi. Man damay def live à part, damay xool sama compte yi ban moo ciy dox, parce que faaw ma wane Caba fi ñu koy kattee, xaj bi di ko katt mu masque kanam gi. Ok, tey dama lay bàyyi nga dugal, mais man tamit dama leen koy wan ci beneen Instagram, incha allahu rabbi. Léegi gars yi, imagine leen tey jii, imagine leen tey jii Caba xaj bi ëmbal ko. Lan mooy xew? Ah, lan mooy xew bu ko xaj bi ëmbalee? Su ngeen jógee naan non, ah, Adama dafa bon, ah, Adama dafa iñaan. Naw mi man de benn benn ñag moo bëgg ma jël ko rek. Eh, dafa des ñaari kaa de. Fàtte woon naa la sax. Allo, allo.
Allo, waaw.
Sama sëriñ, yow fàtte woon naa la sax, nu mu demee?
Ça va bien, macha Allah.
Ça va, maa ngi ñëw ci sa kaa nga nettalil ma ni mu demee, dégg nga? Dinaa la woo, xaar ma ci ligne bi.
Mën naa la wax de avant nga may rappeler yow.
Na gaaw.
Bu fekkee ni mën nañu waxante man ak yow sans pour autant que mu nekk live.
Waaw.
C'est-à-dire man dama la doon suivre. Mais dama bëgg ñu waxante man ak yow avant que muy nekk live.
Waaw.
Bu fekkee ni mën nga ma may loolu, bien sûr.
Yow laay déglu, waaw.
Ah, mën na nekk.
Maa ngi lay déglu, waxal.
D'accord, jërëjëf, merci. Man bi ma envoyé ay photo.
Waaw.
Ay photo lañ ma envoyé. Bi ma envoyé photo yi.
Waaw. Ah.
Sama photo yi moo nekkoon ci sama Facebook. Après quelque temps après, benn numéro étranger woo ma. Du sa numéro nag yow, du numéro bii nii, beneen numéro étranger la, mi ngi sama journal des appels sax WhatsApp.
Waaw.
Bi ma woowee ni ma: "Sëñ bi, man dama am fii nii sa ay vidéo."
Waaw.
Ma ni ko: "Man nii?" Mu ni ma: "Waaw." Ma ni ko: "Man kay munoo am samay vidéo."
Aha.
Mu ni ma: "Yow loolu nan nga ko attane def?" Ma ni ko: "Man sëñ bi def ma dara." Mu ni ma: "Léegi daal bu fekkee ni am na nu ñu mën a def." Ma ni ko: "Lu ñu mën a def?" Ma ni ma: balaa may publier vidéo yi di ko jox Adamo wala ko ci." Ma ni ko: "Sëñ bi, fii léegi lu ñu mën a def nekk fi." Mu ni ma: "Ah." Mu ni ma, mu ni ko: "Waaw." Mu ni ma loolu ma lay wax nii commencé na yàgg tuuti, c'est-à-dire avant même ñuy parité la, avant même may voyage.
Waaw.
May jógee Dakar, bien sûr. Mu ni ma: "Ah, kon xaaral ci biir semaine bi ba ma def li may def ci photo yi ak ci vidéo yi, di nga xam."
Léegi sànq sama benn copain, maa ngi nekkoon di ziara, sama benn copain envoyé ma benn sa lien publicité bi.
Lamine.
Parce que man ko waaw.
Waaw, maa ngi dégg.
Waaw, mu envoyé ma sa lien publicité bi. Te man même bu nekkul woon, même man même bu nekkul woon li ma ko envoyé, man dama lay suivre moom. Man personnellement dama lay suivre. Bon, ma gis ci sama photo. Après sama copain bi ni ma: en quoi tu es impliqué dans ça? Après ma ni ko rien. Ma ni ko kon man est-ce que kenn piratéwul sama compte? Parce que lii moom moo nekk sama photo profil Facebook. Ba nii nii man jàpp mu woon dara quoi. Après sama benn copain ñëw fi tànk ba léegi mi ngi may woon nii ci suuf pour ma jox ko seen numéro pour moom mu woo la, parce que après.
Ok, léegi defal naa explication yi bëri na. Dama lay laaj lan moo la xiir ci lii ak lan moo tax nga def ko. Ñooloy sama ñaari question. Lan moo la, déglu ma bu baax nag, bul déglu ma, lan moo la ci xiir ak lan moo tax nga def ko? Soo ma expliqué leneen lu dul noonu, di nga am ak man problème. Soo expliqué lu leer, ñu bàyyi mu sedd. Leer na?
Non, man nag yow du ñu am problème. Xam nga lan moo tax?
Waaw kay.
Xam nga la moo tax?
Waaw.
Parce que man duma la wax dugalal, duma la wax bul dugal.
Ok.
Après yow yaay juge.
Waaw, na leer, na nga expliqué lu leer.
Après yow yaay juge.
Waaw.
Kooku après yow yaay juge.
Ok.
Mais man comme dama miimoon miim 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 miim, après biñ ma yow bi nga ma envoyé vidéo yi, ci laa woowaat sama copain bi ma woowoon, ni ko man def ma Adam def ma vidéo, ci laa ko woo ni ko booy, ma ne ko ah, mu ni ma ma ni ko Adamo amul dara lu ñu ko wax ndax vidéo yi dëgg la, man la. Mu ni ma ah, ma ni ko waaw, vidéo yi man la, parce que man ku ma xam-xam ni dëgg laay dee. Ma ni ko mais benn yoon laa mos a di vidéo yi, te yére bi ma sol ak liñ ma envoyé noonu, benn nit laa mos a defal vidéo yi, te kooku noonu moom laa jàpp ne moom la war a doon, ndax te dañu doon ànd biñ koy def, ma bàyyi ko ñu bon, parce que li mu def man je le sais, moom elle le sait, peut-être bëgg na ma pardonner que jaar na fu nekk ma tëj buntu yi, jaar na fu nekk ma tëj buntu yi, parce que je lui ai dit que man changé naa sama étape de vie, am li nga xam te ne nekkatuma ci, topp na ma moo du topp bu nekk, ma tëj buntu yëpp. Donc peut-être lii nii benn moyen la woon pour venger wu ci man, mais vidéo yi boo bëggee dégg dëgg man la, te biñ koy def man ak moom on était ensemble ñu def vidéo yi, mais après loolu pare wuñ bàyyi ndekete.
Lan moo tax ndaw si kanamam génnul, lëfam la lay wat di baaraam boppam, yow nga wane sa kanam di génnee sa koy? Lu tax différence boobu?
Parce que j'avais confiance en elle.
Ah, confiance nga amoon ci moom.
Waaw.
Ah, moo tax nga def ko daal. Mais est-ce que di wax ak jigéen di génnee sa koy di def nii, est-ce que loolu yëfu jullit la?
Non, franchement non.
Léegi lan moo tax nga di ko def?
Boobu c'était la première fois.
Non, dama ne lan moo tax?
Bon, parce que moom moo ma ko proposé déjà.
Yow jigéen mën na laa proposé loo xamante ni bëggoo ko, te ngay magum jëmm, yow ngay kilifa. Mouhamadou Lamine lan la tuddee? Sa tur bi tur bu mag la de, Mouhamadou Lamine.
Mais kilifa gi. Kilifa gi. Kilifa gi. Man essayé wu ma justifier sama bopp de. Justifié wu ma te li ñuy wax mea culpa, dama def sama mea culpa. Mais est-ce que gisoo ne dama lay laaj donc question la, est-ce que gisoo ne man dañ ma victime la, gisoo loolu?
Magum jëmm mu tal na yow, noo doonee victime? Yow loo def yaa ko tey. Yow jigéen loo ko bëgg bëgg bëgg, jigéen waroon laa woo naan la génneel sa Ablaye Ndiaye nga génnee ko. Waxuma la nga wane sa kanam nag, téye ko naan nii. Lamine nag, loolu yëfu dof la.
Non, du amul.
Man samay kooy, man maa taxaw ci live génnee ko, man Adama Boss day néegi. Mais bu dul loolu, amul benn jigéen bu may def ak appel vidéo bu naan ma wan ma samay koy, ma génnee samay koy naan damay mballu. Xalaatuma ko ci àdduna bi. Benn jigéen nekk mi naa sax jëralu ma ko. Am na loo xam te yëfu jullit.
Moom def ma mballu, moom def ma.
Mballu wo, mais li ngay def di génnee sa koy di def nii, lu mu?
Mballu moom def ma.
Waaw, mais li nga doon def nii sa koy bi, kon da nga ko doon génnee noonu rek pour wane ko.
Man duma masturbé wu, c'est ce qu'elle voulait. Est-ce que c'était
Ah, moom da ngaa bëggoon mu gis ko rek.
Encore une fois, moom loolu la ma demandé woon. Encore une fois, bi ma koy def man ak moom on était, yaakaaruma woon ni suñu demee ba man ak moom ñu nekk ci problème wala ñu bàyyante, moom dina ko jaral lii. Je pensais pas, je pouvais pas savoir. Te aussi xaw ma woon ni appel WhatsApp dinañ ko mën a enregistrer, je savais pas. Moo tax ma ni la est-ce que yaakaaroon ni victime man su ma xamoon ni, parce que bu fekkoon dama def vidéo bi envoyé ko, mais man defuma vidéo bi envoyé ko appel vidéo direct. Man mosuma xam ne appel vidéo mën nañ ko enregistrer, je savais pas. Pour man appel vidéo capture lañ ko mën a def, capture d'écran, capture d'image, mais mosuma xam ni mën nañ ko enregistrer, je savais pas, je savais pas.
Parce que bu fekkoon dama ko xam, je vais pas le faire, parce que du benn yoon, du ñaari yoon, peut-être mu may proposer loolu, di ma ko envoyé ma sa vidéo, mais jamais, jamais. Soo gisee ma accepté appel vidéo, parce que mosuma xam ne appel vidéo mën nañ ko enregistrer vraiment. Te encore une fois, vidéo yi duré na, commencé na yàgg tuuti, te bi muy am fekk na man ak moom on était ensemble. Très sincèrement, nii daal la demee.
Beneen yoon lii bu mu la dalati, dégg nga? Lii bu ko defati laa wax. Man kay amul un, dama ne la lii bu mu la dalati sa àdduna.
Safu la ma safu la wax sax.
Ok, kon baax na, amul problème, amal jàmm.
Léegi.
Waaw.
Ma ne ko léegi.
Non, amul problème.
C'est quoi?
Man bàyyi naa mu sedd, mais bu mu la dalati.
Bàyyi nga mu sedd, c'est-à-dire doo poster vidéo?
Non, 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 du ma la dugal yow. Man du ma la dugal. Man am naa yeneen cas yu ay lëf yu ëpp solo sa koy bi, mais nag bu mu la dalati, dégg
D'accord.
nga? Ok, Orange mi ngi lay jaajëfal, mi ngi lay jaajëfal. Dama koo fàtte woon sax, Mouhamadou Lamine moom moo woote, sinon fàtte woon naa ko ndax ci vidéo yi laa doon ñëw. Adja, même Adja dama koo fàtte woon, kii ngeen di gis nii, soxna Adja. Mais man photo yi ma bëgg a affiché, lan moo tax nekkul fii bay? Te man envoyé woon naa lépp fii. Sarab nday lii rek. Am na ku ma woowaloon Adja ci yéen de, foog naa sénégalais yi. Am na ku ma woowaloon Adja de, lu mu wax? Dama koo fàtte woon. Man xam nga lan mooy sama problème? Photo yu bari dama leen bëgg a affiché te man envoyé woon naa leen fi te gisuma leen quoi. Non, ma xam ko, dama ko bàyyi ci biir rek. Yow laay bàyyi nga téegal ndeyam. Xam naa ne Lamine day fay, comprendre nga? Kocc moo may envoyé message nii naan ma Lamine day duul. Ma ne ko expliqué nan ma ko, xam naa ne day duul, mais dama ko bàyyi ci biir. Waaw, Kocc nee na comme que day fen, xaaral ma katt ndeyu vidéo yi, parce que vidéo yi ci koor gi la. Man wax nañ ma lépp, ma bàyyi ko ci biir muy duul rek. Dinaa ko baal nag, man duma ko affiché, mais Kocc moom nee na day katt ndeyam. Mi ngi nii, comme que day fen, xaaral ma katt ndeyam ci kii bi. Mi ngi nii, léegi la ko bind. Léegi gars yi dañuy ñëw ci Adja. Adja am na ku ma joxoon numéro pour mu wol ma ko, parce que mi ngi Sénégal moom. Kii laa waxoon mu wol ma Adja, lu mu wax?
Adama Dieng, yow ñi maa ngi leen di woo, mais maa ngi insisté sànq ba léegi, mais jàllul, waaw.
Yow lu mu wax yow Adja?
Nee na ñoom ñaar ñëpp dañoo fay seen téléphone.
Ah, dañ ko fay.
Ah, dañ ko fay, dañ koo fay kay.
Adja tamit jotoo ko?
Jotuma ci kenn.
Baax na, Koppel Orange mi ngi lay jaajëfal. Léegi coach, defal ndànk moo wax la. Lamine, yow yaa ne comme que day fan kattal ndayam ci site bi. Adja doxaanal ndayam, Caba Seck dëggal ndayam. Mais Caba may ma tuuti bala nga kaa dugal, parce que Caba dama ko war a wan Sénégalais yi ci sama beneen compte Instagram. Man nga dugal nag yow en attendant gars yi bëgg a seetaan neen ci site bi, mais man dama leen koy wan spécial. Facette, ki ma leen waxoon léegi, nu mu tuddati? Facette kii xaa may bëgg a dee waay. Nu mu tuddati? Sénégalais bi, Biset Thomas. Biset Thomas suba lañ koy dugal, suba incha allah, wala suba incha allahu rabbi. Biset Thomas suba lañ koy wane.
Kii nii incha Allah suba lañ koy dugal, parce que daa am vidéo yu des ci moom. Kii daa am vidéo yu des, comprendre ngeen? Ok, léegi gars yi, xaaral, kii mi ngi woote waat. Allo, waaw.
Xaaral, xaaral, xaaral ma insisté waat, xaaral ma insisté waat.
Non, da ngay def lu gaaw, man amuma temps de.
Waaw, xaaral, moom laay woo nii.
Baax na, soo jotul rek amu problème, damay jàll.
Waaw.
Ok, léegi gars yi, comme ni ma leen ko waxee, chaque jour incha Allahu rabbi, chaque jour bis bu Yàlla sàkk dina leen génneel ñaar ci ñooñu. Bu dee li Yàlla mayiwul dañul ci Sénégalais yi, dinañ leen weer ñoom ñëpp, parce que nekk Dubaay di katt ay xaj, di naan ay day, di ndekkee ay day, di reeree ay day, di desooroo ay day, di njogandikoo ay day, day dakk. Katt ay xaj ak i fas moom ak i mbaam, loolu ñag yi lañ ko xamee, mais pas ay Sénégalais. Juutu ab xaj di la katt bay daanu sarab ndeyi. Loolu ñu bëree ngi Dubaay nag di ñëw di teg ay cheveux naturel, ah, di dawal ay oto yu luxe, di dem ci géej gi, di dugg fii di fotow. Ngeen yaakaar ne xaalis bu nu am mooy loolu. Fekk ñu ci bëri sa waay li ma leen wax, xanaa déggu leen ko. Bee Dubaay 1 million lay jar wala 1 million 200 Sénégal. Boo ko jëndee ba dem, boo demee ba Dubaay da nga war a jël hôtel. Man mii, man xam nga ñaata lay fay hôtel? Hôtel bu ma nekk presque 3 jours, 3 jours yu ma nekk man 400 euros naa ko fay wala 500 euros. Sama 3 jours hôtel, 3 fan. Barki dem Bayern na Munsin gi laa demoon, Munsin fii la, fii 3 jours laa fa def 500 euros. Mais man yor naa xaalis bi te maa ngi liggéey, te man am naa xaalis bi. Loolu ñëpp a xam ne man am naa xaalis bi. Man fu ma bëgg a dem dama fay dem, fu ma bëgg a jël hôtel dama fay jël hôtel. Dëkkuma fenn, dewuma ci kër kenn, parce que man am naa xaalis bi. Mais liggéeyoo, yoroo xaalis, kenn xamul looy liggéey, defoo dara, bëgg di laal say hôtel yu seer, di jëndal sa bopp ay bee 1 million nangam, di dem Dubaï. Mais gars yi, il faut ñu imaginer tuuti fan lañ koy jëlee, fan la ni jëlee loolu, fan lañ koy jëlee. Damaa bëgg ngeen wax ma ñoom fan la ni jëlee xaalis bi, fan liggéeyoo sa waay liggéey. Moo tax gars yi bu leen ñee ku dem Dubaï, du ñëpp nag, mais di lii day yàq deru sénégalais yi nekk Dubaï. Ñi nga xamante ni dañuy dem Dubaï pour liggéey, lii da leen di yàqal. Ñi nga xamante si ni dañuy dem Dubaï pour liggéey, lii da leen di yàqal. Day yàq deru sénégalais yi nekk Dubaï yépp, deru sénégalais yi nekk Dubaï yépp yépp lay yàqal. Mais c'est honte, c'est pas normal. Danga fay dem pour liggéey, mais lii da lay yàqal. Fi mu toll Dubaï sax gars yi dañ ko war a bàyyi. Dubaï du lu baax. Lenn daal xamal naa leen ko, lekk dayu naar yi moom, naar yi buñ bëggee ku lekk seeni day, ñu woowu seen yaay wala seen papa ñu lekk ndey yi seeni day. Buñ bëggee day yu ñu njogandikoo, ñu jox ko ndey yi seen ndey yi ñu njogandikoo ko. Ah, buñ bëggee day yu ñuy reere, ñu woo seen yaay yi ñu reeree seeni day wala seen ñu bokk ci seen famille. Buñ bëggee day yu ni xëddee wala yu ñu deseeroo, ñu woo seen dëjëw ndey. Mais lii daal dana arrêté. Sénégal buy lekk ay day moom, di njogandikoo ay day, di ndekkee ay day, di reeree ay day, di deseeroo ay day, dina dakk. Léegi ma dëgg seen day, ñoom ñëpp génnee seen day, Dubaay gi jeex. Ay xaj xaj di la kat, lëf pour nit la. Lëfu nit pour lëfu nit la, mais lëfu nit du pour xaj. Koo ci wax nag mu masqué kanam gi toog, yaakaar ne doo leen jàpp. Affaire bi du noonu de. Lëfu nit lëfu nit la, xaj amu ca place.
Ok gars yi, Kocc xam naa dina dugal vidéo yi léegi, mais man maa ngi dem live parce que dama leen a war a wan vidéo bi ngeen seetaan ko léegi. Vidéo caba bi laa leen di wan, mais xoolal, da ngeen may topp nag ci samay compte Instagram yi may defee live yi. Damaa xamul nag ndax yépp lan bloqué wala am na bu nu bàyyi. Am na bu tudd Adama et Eva, jàpp leen ko. Xaw ma nag fu may live, bu ci dox rek fa laay live. Am na bu tudd Adama et Eva, Adama et Eva. Am na bu tudd Rétro Sénégal. Ñaar yooyu daal benn dina ci dox. Su ci benn doxul nag amu leen sens ngeen seetaan ko ci site bi. Su ci benn doxee ma wan ko, parce que man yooyu rek laay defee live di wane samay bagage. Président Capo duma ko fa def, fii duma ko fa def. Léegi da ngeen may topp ci compte yi Adama et Eva, ngeen di essayer ndax dina dox. Man maa ngi koy live nii ak Rétro Sénégal, Rétro Sénégal, Adama Eva. Topp leen ma ci compte yooyu, dégg ngeen. Maa ngi coupé, wasalaam. Kocc dina doxaan ndeyam léegi ci site bi caba.